Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokku diaspora bi. Tey li ci biir kër gi dafa ñëw ak émission bu bees tàq, émission buy waxtaan ci takku suuf. Takku suuf nag lëmbe na réew mi. Takku suuf nekk loo xamante ne ñii ñu ngi naan dagana, ñu ngi naan daganul, ñi ngi naan baax na, ñi ngi naan baaxul, ñu koy waxtaanee. Ñun nag tey ñu ñëw, ñun waa FM TV, ñëw seeti koo xamante ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu diine, ñu naan ko Oustaz Ka, di suñu papa, di suñu xarit, nekk ki ñu jàngal, nekk koo xamante ne daal xam-xamam màcc na ci wàllu diine. Ñu doxantu ñëw seet si ko fii ci jumaa ji nga xamante ne moom lay jiite pour waxtaan ak moom ci takku suuf, laaj ko lan la ci charia wax, laaj ko ndax takku suuf comme niñ koy waxee dagan na wala daganul. Papa, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Soxna Rakiba, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem
FM TV.
FM TV ak mboolem ñi déglu ak fu ñu mën a nekk, réew mi ak bitim réew yépp.
TV.
Noo ngi lay sant di la gërëm ci sa teewaay ak laaj bu am solo bi nga xam te ne moom nga laaj. Man ngaa ko waxaat tuuti.
Waa kay papa, jërëjëf, maa ngi rafetlu lool ci sa disponibilité, parce que tey jii kilifa gu toll ni yow ak ni ma la bettee nii, ñëw fekk la ci jàkk ji, ndax sa jot bariwul, di bëgg a laajte li ñuy wax ci takku suuf, ndax takku suuf, papa, nekk na loo xamante ne lëmbee na réew mi, bëri na lool, bëri na lool, ba dañuy dem ba dañuy toll ci ku ñu takk léegi ñu ne ah moom day ka ñëwoon du mbokkam, ka ñëwoon day bokkul ak moom, est-ce que takk bi du takku suuf, est-ce que boobu ñun ñu bëgg a xam rek en tant que ndaw ñu toll ci buntu àddina, bëgg a xam takku suuf lan la ci charia wax.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidil mursalin sallallahu alayhi wa sallam. Bala ma tontu ci laaj boobu, damay wax ne ci wàllug lislaam du wax sa xalaat, bokkul ak wax sa xalaat. La nga cay wax da nga koy jàng, xam ko, xamoo ko nga noppi ci, ndax waroo daganal lu xaraam wala waruloo xaraamal tam lu dagan. Kon fa nga demee naan dagan nag daganul, da ngaa war a xam ci lu wér, du ay demaleeg fekkale, waaye lu tegu ci ay texte yoo xam te ne yu wóor la, nga wax ni lii xaraam na wala lii dagan na, parce que Yàlla rek moo mën a daganal, moo mën a xaraamal, keneen mënu ko. Takk nag mooy ñaari doomi aadama yoo xam te ne gisante nañu, bëggante nañu, seeni kilifa teew, kilifay ku góor ki wala kamu def wala kamu yabal mooy kilifaam, ñëw ci kilifa ku jigéen ki, ñu waxtaan juboo, mu ñaan ko, mu may ko. Ba mu ko ñaanee, ñaanalee diw diw, mu may ko, mu nangul ko may ga ci teewaayu ay seede, ñaari seede. Seede yi nañuy mel mooy seede yu maandu la ñuy doon. Seede yi nañuy mel mooy fokk ñu doon ay jullit, fokk muy ñu amu xel, ñu am xel, fokk muy ñu masóor, fokk mu am ñoo xam ne dañoo am ay nopp di dégg, fokk ñaari seede yi teew, fokk mu doon ay góor, du doon jigéen. Lii na nii la seede yee mel. Bu na melee, way juru ku góor ka wala ka mu def ni mooy way juram wala ka mu yabal ca kilifa ku jigéen ka, comme ni ma ko waxee, ñu ñaanante, mayante, tudd ak can, moo xam nu mën a toll, moo xam nu mën a toll, ñu ni lii mooy can ga, mu teewal ko wala mu ñàkk koo teewal. Loolu mooy noonu la ñuy takkee sëy. Loolu nag bu amee, nekkatul sax tëkkub suuf, nekkatul ko. Tëkku suuf mooy loo xam ne diggante ñaari góor ñi, góor gi jigéen gi ñooy waxante seeni wax. Waaye lii pas-pas ni Yàlla ponk ki nga xam te ne ni Yàlla tëral ni nii la ñuy tëkkeb sëy, sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw leeral ko, nii la ñuy tëkkeb sëy.
Ponk yi jëkk ya, bu jëkk ba moom day mooy day am kilifa. Sëy bi day ami kilifa, day ami seede, day amuk can. Lii bu amee takk sëy am na. Loolu rek la, amatul leneen nag. Nekk fa nag di ko siiwal ca rajo yaaka wax ci àll ba, loola seen yëfi bopp la. Waaye lii bu amatee nekkul sax takku suuf, nekku ko. Kon ñay naan takku suuf la ñoo xamul dara. Waaye lii nekkatul takku suuf. Ak takk su amee ay seede, am ay kilifa, am ak can, takk gu noonu la lislaam di takkee. Ku ñu takkee noonu rek takk nga wér. Siiw nag, siiw nag, loolu seen affaire la. Waaye nekkul, nekk na lu dagan parce que nii la ko Yàlla kii. Amatul nag weneen tëralin, amatul weneen tëralin woo xam te ne moom lañ ko tëral wudul woowu. Bu amee rek takk ba wér na, seenub sëy dagan na. Wa billahi tawfiq.
Dëgg la papa, maa ngi kontaan lool, yaakaar naa ne laaj bi leer na. Maa ngi kontaan lool ci question bi nga tourné. Kon papa, su ma déggee sa wax, dafa mel ni boo dee takk soxna yow da nga war a yebal say kilifa, wala nga yebal sa xarit, wala nga yebal sa mbokk. Waaye dama mel ni bu ma la déggee takk bi kenn warta dem gis nit ca biti ñëw ne ko kaay takkali ma soxna.
Ku la neex.
Mën ngaa gis nit ca biti ñëw ne ko kaay
Koo yónni, koo yónni.
Mu ñëwal la.
Koo yónni mooy sa kilifa, moom nga yebal mu dem ca kilifa kooka. Mu dem ca kilifa ndaw sa.
Waaw.
Loolu rek la.
Mais papa, ñii di luyee ay papa. Parce que tey bi am na ñu fi luyee imam lañ koy waxee, defe naa luyee imam la ñuy wax, ñëw luyee kii, ñëw neexal. Da ngay dëkk tey ja ca Géejawaay, ñëw ba Grand Yoff bi, ñëw ba ci imam bi, ñëw ne dama bëgg a ñaan, ñëw neexal ko benn somme bi. Comme jamono dafa yàqu, xaalis dafa lëmbe réew mi, neexal ko benn somme bi, mu ñëw ñaanal la soxna. Donte xamut sa ndey, xamut sa baay, xamut foo jóge, nga ñëw takk doomu jàmbur, daa di jëfandikoo ak moom, nekk ak moom benn weer, ñaari weer, yow moom moo la ca intéressé, soo yoon newu ca, daa di jëlaat sa avion dem wala nga dem sa yoon, parce que gis nañ ko fi. Takk nit ki pour nekk ak moom benn waxtu bi rek dem sa yoon moo la ci yitteel. Est-ce que loolu diine nangu na ko?
Kii ñaan lu moom Kii ñaan lu ku mu yabal dem ca kilifa ku jigéen ka mu ñaan ko, mu may ko, dagan na. Amatul kii noo bokk maam wala maa noo bokk bàjjan, noo bokk dara, loolu amul. Koo def kilifa ni ko yabal naa la nga ñaanale ma, mu dem ca kilifa kooka mu ñaanal ko, Sëy ba dagan na.
Sëy ba dagan na.
Waaye naa da ngay luyee nekk, da ngay loolu ay caaxaan la. Loolu man xaw ma ko sax. Tey laa ko mos a dégg.
Papa, am na de.
Waaye même bu amee tam.
Am na.
Même su amee tam, yow yaa yabal kooka rek, yaa yabal, yow yaa yabal kooka.
Papa, am na ba ci tudd sax bu yàggul. Gis naa fi. Waaw, waaw, waaw.
Ki nga xam te ne mooy ñaanlu.
Waaw.
Moom ku mu yabal rek, xam nga fi ne tey boo deman ci bitim réew.
Waaw.
Koy yabal say xarit ngay yabal. Wala sa kilifa ka nga def kilifa.
Dëgg la.
Ka nga def kilifa moom nga yabal mu dem ca kilifa ndaw sax.
Dëgg la.
Koo kay kilifa ndaw sa itam su fa nekkul, ku mu jox ndigal, ku mu jox ndigal mën na koo may.
Dëgg la.
Ku mu jox ndigal mën na koo may. Ñaata nit fii noonu la ñuy maye fii ñoo xam ni ñu nga bitim réew, seeni kilifa jox nu ndigal. Su boobaa nu toog taxawaayu seeni kilifa. Noonu la mel.
Dëgg la.
Ku góor kii ñaan lu itam, ku mu yabal mu dem ñaanale ko, lislaam toppatoo loola. L'essentiel ba ka nga xam te ne moom lay yabal mooy kilifa ga, ka muy yabal ku mu mën a doon, waaye na ami seede. Seede yaa ci am solo. Seede yi nag tuddal naa la juróom benni ay sartam na muy mel. Fokk day doon ab jullit. Kay seede takk ga ñaari jullit lay doon yu am xel, yu masuur, yoo xam ne am nañu nopp di dégg ni ñuy ñaananteeg ni ñuy mayante, parce que ab tëx du seede, ndax déggul ni ñuy takk sëy bi, déggu ko. Kon nag ab tëx du jigéen itam du doon seede foofu. Góor mooy doon seede. Su amee nag loolu la yonent bi ne laa nikka, laa wali, laa nikka li waliyin wa saahidayni, maanaam ab sëy mënta am te amul kilifa, te amul kilifa. Kilifa jigéen gi kii maye, kookaa ca am solo. Waaye du góor ki, du kii mi yabal, déedéet. Ki ñuy maye kilifaam, loolu la ñuy wax. Waaye kii góor gi moom ku mu yabal rek baax na, ko toppatoo ji loolu. Waaye jigéen ji xam ne moom la ñuy maye, kan moo koy maye? Kilifaam.
Xool, waaw.
Kilifaam nag mën na nekk baayam, wala ko baayam jox ndigalam, wala baayam nekkatu fa, ku bokk ci askanu baayam, wala amul ñu xool ci askanu ndeyam, wala daal ko, wala mu doon jigéen joo xam ne sëy na ba tas, Dégg nga? Kooko ku mu def kilifa.
Mën nga doon kilifa.
Donte juru ko, donte du ba maamam, donte du daraam, donte du rakam, du na, waaye def na ko kilifa, su boobaa kooku mën na ko maye. Soxna Racky, lii nii rek la ko lislaam tërali. Leneen lu ci waaye wax nag, sa waxi bopp la. Sa waxi bopp,
waaye kon papa, su ma la déggee, takk suuf amul.
Amul.
Kon su ma la déggee kon su ma la déggee, sëy bu ñu xutba rek.
ay caaxaan la, ay Waaw.
Ak koo mënti yónni rek.
Nekkatul.
Takk ba dagan na.
Sirri mooy lu ñu yalu.
kon su ma la Déggee takk suuf kon dañ koy wax Mais amul.
Lii amatul. Amul.
Waaw, parce que tamit
sëy bi am nay kilifa, am nay seede, am na can. Ñaari way dencante am nañu, maanaam kii war a doon jëkkër am na, maanaam mi ngi fi ak fu mu mën a nekk, waaye am na, parce que kenn du maye jigéen ci jëkkër te jëkkër newu fa. Fokk mu nekk foofu wala mu nekk feneen. Jabar tam kenn du la ko may te nekku fi, fokk mu nekk fi wala mu nekk feneen. Kon ñaari way dencante lañu wax ne ndeem ñi ngi fi. La ca gën nag mooy ñu gisante, bëggante ba waxante ba pare mu dem ci kilifa yi. Noonu la. Su dee noonu la nag, ku ko tuddee, nu ko tuddee sax?
Takku suuf.
Takku suuf, yaa ko ko tuddee, waaye lislaam moom xamul lan mooy takku suuf.
Mais papa, takku suuf tey, takk tey, boo ko nëbbee sa yaay, nëbbu ko sa baay, nëbbu ko képp ñi nga xamante ne yow ñoom ñooy sa kilifa, ñoom ñooy sa kilifa, ñëw fekk doomi jàmbur bu dëkk ci beneen dëkk, beneen goox, nga yi ut ay nit yoo xamante ne kenn du ci sa ndey, kenn du ci sa baay, xëy na xarit mën na cee am wala dëkkandoo, nga ñëw yebal ñëw takk doomu jàmm boo xam ne xamut ne ñii duñ sa yaay wala duñ sa baay, mais dangaa ñëw wax ko ne sama papa dafa voyagé fan yi wala sama yaay néew fi, après sama mbokk yi dinañ ñëw, mais lu gaaw daal dañ ciy gaaw, comme lu ñu lay wax noonu, daal di ñëw takk sëy bi. Nga takk sëy bi, parce que gis nañ ko fii bu yàggul, fii rek soriwul. Ki ma ko wax nee na moom bi mu demee ba xam ne waa ji takk bi mu ko takk dafa jàpp ne daganul, parce que da koy nëbbu, nëbbu na ko jabaram, parce que ba mu ko takkee ba léegi def na 3 weer mësta aye ci moom, lu dul bëccëg la fay ñëw ak ne ko damaa amoon mission fii ak maa ngi ñëw ci kanam dinaa fa ñëw, bëccëg rek la fay ñëw, musu koo jox ay. Ba mu découvrir loolu, mu daal di jël téléphone am, génnee mot de passe bi, xool xam ne kii dafay nëbbu jabaram takku suuf, benn jabar la signé woon, kon amul woon droit am ñaari jabar, moo tax mu ñëw def ko loolu. Mu daal di sotti répertoire yi nag, daal di koy ne ko danga may may baat ndax takk bi daganut, nëbbu nga ko sa jabar, amoo woon droit amaat beneen jabar, nga ñëw takk ma. Léegi la mu ko defal yëpp, waa ji nag bëgg a dem ak moom ci mbiru yoon.
Xam nga, bu ma indil ay nit yow, man l'islam la ñuy waxee noonu. Man li xew, man ci l'islam laay waxee. Ci l'islam laay wax.
Waaw.
L'islam moom, takk suuf amu ci. Bu melee nii ma la wax.
Waaw.
Bu dee melul nag, li daa wérul ba l'islam di ko def ak takk. Waaye bu melee nii, takk ga wér na, dégg nga, dara newu ci. Kii ñaan lu ji, mën na seet ku ko neex mu dem ñaan lu ko. Kañuy maye itam kilifaam la wala ku kilifaam jox ndigal. Bu dee jigéen joo xam itam ku sëy ba sëy, ku sëy ba ñëw, ku mu neex ni ko yaay sama baay.
Yaa may maye, waaw.
Waaw. Bu ko neexee mu dem ci commissaire, bu neexee mu dem ci imam, fu ko neex dem ni ko yaay sama kilifa, mu maye ko saa baay ni ko. Am maa nag kii yëg na ko, kii yëgu ko, loola seen mbiri bopp la, seen mbiri bopp la. Ndax am na ñoo xam te ne bu ñu yëgee ni seen jabar, seen jëkkër dafa takk, musiba mën naa am.
Musiba mën naa am, dëgg la.
Musiba mën naa am, loolee moo waral kon nag mën naa yàq, mën naa yàq Diggante wala mu yàq ak nekk.
diggante bi.
Wala sax leneen daal ci mën a xewaat.
Ñu koy nëbb.
Ndax gis nañ ko. Looloo waral ñenn ñi di ko def.
Dëgg la.
Te loola seen mbiri bopp la, seeni maslaha la, seeni maslaha ci seen diggante. Yoonu kenn nekku ci, lislaam it du ci wax dara.
Dëgg la.
Waaw, lislaam du ci wax dara. Lislaam du ci wax dara. Noonu la, na ko ñëpp a xam, na ko góor xam, na ko jigéen xam.
Dëgg la.
Ñi ciy wax it nañu jàng. Boo jàngul tey sa gémmiñ.
Dëgg la.
Kuy wax ci lislaam da ngaa war a xam li ngay wax.
Dëgg la.
Xamoo ko nga noppi.
Dëgg la.
Te it nga ragal Yàlla. Nga ragal Yàlla te xam ni li ngay wax am na ñu lay déglu. Ñoo xam te ne boroomi xam-xam ne new mbaa ñu ëpp la xam-xam.
Dëgg la.
Waaye nag di topp lu neex nit ak nangam ak nangam ak di wane woo ko yu mel noonu ci nu mu tudd, seen jataay yi, ci télévision yi, wala yu mel noonu. Dégg nga, di jéem a jaay yu kenn xamul. Te fekk yooyu baaxul.
Dëgg la.
Nani wax ci lislaam luy dëgg.
Sariya.
Daganal, Yàllaay daganal, xaraamal, Yàlla mooy xaraamal. Wa billahi tawfiq.
Papa, jërëjëf. Question bi leer na.
Waxtaan bi leer na, li ñu am ci temps dafa bëriwut, waaye bu ñu sañoon dañuy xuus ak yow, ndax askan wi dañoo soxla lu mel nii, askan wi dañoo soxla ku génnee seen nopp, askan wi dañoo soxla ku leen leeral, ndax tey xel yi lëndëm na, bopp yi jaxasoo na, kenn xamut fooy taxaw. Takkum suuf, takkum suuf, actualité boo xamante ne Sénégal yëpp ñu ngi koy waxtaanee. Wax dëgg Yàlla, ñu dalal la, doyloo sa xam-xam lool, sa xam-xam màcc ci li nga ci wax nii, ñu koy rafetloo. Papa, kontaan naa trop, di la wax nga tàggoo, wax looy nuyoo mbokk.
Kon nag may wax ne ña nga xam ne ñooy takk te ñàkk koo siiwal, loola seen mbir yi maslaa bopp la. Ndax ka nga xam te ne takk na jabaram, amaana bu fekkente ne keneen yëg na ko, mën na caa am lu mu ca def lu ko neexul, wala mu yàq diggante ba, wala mu taal fitna. Su boobaa ñoom seen mbiri bopp la, lislaam yoonam nekku ci.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, lu ñu amoon ci temps bëriwul. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen ziar, di nuyu waa Grand.